Asalaamaaleykum askanu Sénégal, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa adduna bi yëpp, asalaamaaleykum waa Kaolack. Tey Saloum Recycling dafa ñëwoon doon leen présenter benn prototype de poubelle de tri bi nga xam ne dañu ko xalaat, dañu ko defar ngir yombal li nga xam ne moom mooy la gestion des déchets solides. Donc man nag maa ngi tudd Amadou Guissé, di cofondateur u start-up boobu noonu ñuy woowee Saloum Recycling. Donc tey ñu am mbégte bu rëy a rëy rëy ci présenter leen li nga xam ne mooy prototype poubelle de tri yi nga xam ne Saloum Recycling moo ko defar, ànd ceeg benn électromécanicien boo xam ne xalaatam mucc na ci lu jëm ci fer, lu jëm ci lépp loo xam ne mun nañ ko manier, muy fer ak ñoom seen. Donc ñu xalaat ci naka la ñu mën a ñun apporter benn solution boo xam ne dinañ ko mën a présenter waa Sénégal, dinañ ko mën a présenter surtout surtout zone centre bi. Parce que tey ñun bu ñu commencé entreprendre, dañu am lu ñu seetlu, maanaam bu ñu ñëwee ñëw ci benn domaine bu ñuy wax recyclage et la valorisation des déchets plastiques, dañu am lu ñu seetlu ni que ni dans la zone centre, surtout Kaolack jàpp Fatick, Diourbel, Kaffrine, zone centre bi néew na yenn unité de recyclage yu am fii ci zone bi. Mais bu weesoo loolu itam, ñu seetlu ni que ni gestion des déchets bi amuñu ci ay proposition de poubelle de tri. Léegi nag ñun ñu xalaat ni war nañu mën a proposer ay poubelle de tri yoo xam ne dinañ ko mën a vraiment installer ci espace public yi, dinañ ko mën a installer tamit ci bërëbu liggéeykaay yi, muy administration publique yeeg muy entreprise yi nga xam ne dañoo installé wu ci zone yooyu, muy sax ci yenn koñ koñaan yi, maanaam ci yenn quartier populaire yi. Loolu nag luy solo bi mooy tey lu ñu leen bëgg a expliquer. Tey boo leen seetloo, dañ leen a bëgg a présenter un à un li nga xam ne moom mooy njëriñu poubelle de tri. Poubelle de tri nag, boo ko déggee, kàllaa mooy nasaraan, mais buñ ko doon faram-fàcce mooy nan la ñuy mën a séparer li nga xam ne moom mooy mbalit bi nga xam ne ñun ñoo koy produire. Parce que tey boo leen seetloo, Sénégal bokk na tey ci réewu Afrique yu gën a pollué, réewu Afrique yu gën a bëri mbalit, bokk na ci réewu Afrique yi nga xam ne changement climatique mu muy gën di bëri doole. Tey boo leen xoolee Sénégal nu mu bindoo, Sénégal benn dëkk la boo xam ne tey ci jamonoy colonisation, Sénégal moo nekkoon capitale AOF. Sénégal position géographique bu extraordinaire la ci Afrique. Mais en même temps Sénégal ubbeekoom ci àdduna dafa andi muy andi jeexital yoo xam ne matière plastique bi ni ñu koy utiliser ci Sénégal dafa jéggi dayo. Ñoo ngi xayma ni chaque année Sénégal dina jëfandikoo lu toll ci 200 000 tonnes de déchets plastiques chaque année. Loolu c'est énorme, lu bëree bëri la. Te boo xoolee ci configuration bi tey, c'est vrai que Dakar mu nekk la ville la plus populaire au Sénégal, mais tey concentration bi mu ngi law ci yeneen régions yi. Tey bu ñu jëlee région bii di Kaolack, Carrefour la, mooy zone centre, moom ak région yu mu dendal comme lu mel ni Fatick, ay Kaffrine, ay ñoom Diourbel. Zone centre boobu noonu ñu doon ñoom tamit production déchet plastique daf fee bëri lool lool lool. Comme production déchet plastique dafa bëri, boo leen xoolee loolu dafa andi li nga xam ne moom mooy li ñuy woowee la pollution plastique. Te la pollution plastique dafa nekk benn xeetu jafe-jafe boo xam ne li muy andi ci àdduna bi dafa doy waar, mais li muy andi ci jaww ji, li muy andi ci comme effet nocif, comme ci nokki bi ñuy nokki, pollution plastique da ci jouer, comme ci air pur bu ñu war a nooy, pollution plastique da ci jouer, day ci gàncax gi nu mu war a mën a saxee bu baax, muy garab yi, muy plante yi, muy ñoom seen sachet yi dañ koy faral di yàq, maanaam day détruire en quelque sorte li ñuy wax suñu écosystème. Boo demee tamit ba si suñu géej yi, déchet plastique bi dafa law a law, parce que déchet plastique yi buñ koy sànni ci biir canal yi, di ko sànni ci dépôt sauvage yi, bu nawet ñëwee ndox moomu noonu ak déchets yi dañuy jaxasoo. Bu ñu jaxasoo wee dañuy dem romalaat dem ci géej gi. Bu ñu demee ci géej gi nag, loolu mooy créer li ñu woowe la pollution au niveau des océans et des mers. Léegi boobu jeexital mooy li ñuy dund jamono yi. Pollution plastique bi ci géej gi dafa jéggi dayo ba nga xam ne ñoo ngi naan chaque minute lu toll ci 19 voire 20 tonnes de déchets plastiques ñoo ngi koy sànni ci géej gi. Bu ñu waxee géej gi ne dañuy jël de manière générale. Donc loolu noonu nag jeexital yi muy andi ci lekk gi ñuy lekkaat muy jugee ci géej gi, Muy jën yi ñuy utiliser, ñoom danañ lekk ci plastique boobu, dina dem ba nga xam ne dafay décomposer wu en microparticules. Microparticules yooyu itam dafay andi benn jeexital ci nag nu muy yàqee li nga xam ne mooy écosystème marin bi. Te ñëpp xam nañ géej moom ak arbre yi ak forêt yi dañuy bokk ci luy réguler li ñu wooyee un peu la circulation de l'oxygène et naka la ñuy réguler aussi nokki bu baax li ñuy nokki ci li nga xam ne moo ñuy permettre mën a am une vie saine. Donc tey yi ñëwaat ci solo poubelle de tri yi, tey ñu dañoo considérer que ni dañoo war a dem vers l'adoption des poubelles de tri ci suñuy ménage, voire ci suñuy entreprise, dem ba ci suñuy administration publique. Pourquoi ñu jàpp loolu? Jamono ji boo demee ci réewu tugal yi, ñoom adopté nañu loolu noonu bu yàgg. Bañ na ko ba xam ne boo demee ci supermarché yi, nga dem ci espace public yi ak foo dem, dañ lay proposer ay poubelles yoo xam ne foofu ngay sànni mbalit, parce que oto yi bu ñu ñëwee dañuy distinguer matière bu nekk fan lañ koy yóbbu. Ñoom dañuy yóbbu matière yi selon seen type directement, duñu perdre temps. Ici au Sénégal, ñu gis ni nag poubelles yi dañ koy sol ba mu fees ak mbalit, mais nag duñ ko distinguer, duñ ko séparer. Loolu li muy andi mooy ñi nga xam ne mooy ndawal yi nga xam ne ñooy toppatoo cetum réew mi, maanaam liy setal réew mi, bu ñu ñëwee dajale mbalit ba pare, dañ koy yóbbu directement ci dépôt sauvage yi. Biñ ci gën a xam muy Mbëbës bi nga xam ne 17 hectares la, c'est énorme, li ñu fay def ci mbalit dafa bëri chaque jour. Boo ñëwee nag ci région yi comme Kaolack, décharge yi fi gën a mag muy Mbadakhoune ak ñoom seen, li ñuy yóbbu ci mbalit par jour mënuñ ko compter, mais lépp dañ koy dajale jal ko. Ñuy wax ni Sénégal moins de 10 % ci déchets yi la ñuy recycler. Ci li ñuy dajale ci mbalit yëpp par année, moins de 10 % yi la ñuy recycler. Plus de 12 % des déchets sont incinérés, maanaam dañ koy faral di taal. Te taal bi itam li muy jur ci gaz carbonique dafa doy waar. Donc comme réchauffement climatique toll na foo xam ne adduna bi yëpp wërngal këpp, muy ONU, Organisation Nations Unies, muy ñi nga xam ne banqaas yi mag a mag yi, PNUD ak ñeneen ak ñeneen, ñoo ngi xalaat naka la ñuy tegee ay charte, mais tamit naka la ñuy créer ay fonds pour jéem a atténuer li ñuy woowee la pollution plastique dans le monde, ba mu waral ñuy créer ay sommet fépp ci àdduna bi. Kon dañoo jàpp ni comme réchauffement climatique bàyyil Sénégal, bàyyil beneen réew, kon ñun ci biir région de Kaolack aussi dañoo war a taxaw temm ngir xeex li nga xam ne mooy pollution plastique boobu noonu, ngir ñu mën a tamit ñun tamit jouer suñu rôle, jouer suñu partition. Loolu moo waral Saloum Recycling vraiment initier li nga xam ne moom mooy poubelle de tri yi nii ñin ñi leen war. Donc sans plus tarder, dañuy bëgg rek expliquer leen un peu lan mooy solo poubelle de tri. Comme ni ma ko waxee sànq, boo leen seetloo, ñun dañoo yàgg a bamtu benn kàddu, ñu ne pour un Kaolack propre et prospère, soyons éco-responsables. Loolu nag boo leen ko déggee mooy bu ñu bëggee Kaolack bu naat, bu rafet, bu taaru, nañu jéem a changer suñu comportement yi nga xam ne moom mooy naan sànni, mooy lekk sànni, mooy mbedd mbedd buur la, mooy sama yoon nekkul, bu tilimee keneen dina ko setal. Loolu dañ ci war a jóge, dañ ci war a génn, parce que tey képp su ñun, bépp citoyen lambda, bépp citoyen sénégalais actuellement war nga xam ne bu fekkee dañoo bëgg dem vers un développement, benn développement durable, ñu bëgg am Sénégal bu bees, Sénégal bu ñu bëgg muy Sénégal souverain et un Sénégal développé. Donc ñun ñëpp dañoo war a jouer suñu rôle. En quoi faisant? Dañoo war di bàyyi di tilimal suñu koñ, dañoo war di bàyyi di sànni, naan di sànni ak di yàq li nga xam ne moom mooy canal yi nga xam ne foofu la ndox mi di war a jaar, ñi fay dugal yenn xeet yi nga xam ne matières yoo xam ne mooy tax mu boucher. Donc ñun nag, pour proposer des solutions, dañoo gëm ni au-delà du travail extraordinaire que la SONAGED bi nga xam ne ñoo ngi ko gën a xamee ci UCG ñoo ngi koy def, parce que SONAGED, boo leen déggee, Société nationale de la gestion intégrée des déchets solides la, maanaam banqaas boobu état moo ko fi teg, ñuy def liggéey bu am solo actuellement. Tey foo dem di nga gis ay zone de regroupement normalisé. Ñu bëgg a taxaw ci point boobu parce que zone de regroupement normalisé yu am ci Sénégal ba ci région yi, ci 46 départements yi, c'est une excellente initiative. Ñu koy vraiment di saluer de passage ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey, ku mel ni Mass Thiam nga xam ne moo nekkoon directeur SONAGED au temps. Liggéey boobu noonu dañ koy magnifier parce que ça a permis au moins que ñu commencé gis foo dem ci yenn koñ yi ngay mën di mën a jël sa mbalit di ko fa yóbbu. Malheureusement daa am benn problème bu ndaw buñ ci détecté, te loolu yàgg nañ ci alerté, muy ñun dañoo bëgg, comme loolu c'est une société nationale, ñu lëkkaloo ak li nga xam ne mooy société privée yi, Comme lu mel ni Saloum Recycling bi nga xam ne moom ci Kaolack wala ci lu laal un peu la zone centre, mën na liggéey ak li nga xam ne mooy banqaas boobu muy SONAGED, pour que ñoom fu ñu yem ci liggéey bi, ñun ñu mën koo continuer. Parce que matière boobu noonu ñi doon dajale ci li nga xam ne mooy zone de recouvrement normal, di koy woowee PRN, tey matière yooyu noonu, non seulement gardien bi fay toog dinañ ko fay, ça crée de l'emploi, assainissement zone bi ni ñu koy defaree baax na, temps bi ñuy taxaw foofu noonu ak oto bi, moment bi muy dem jëli mbalit mi ci koñ yi ak ci dépôt sauvage yi, bu paree dañ ko fay yóbbu, xaaraat benn diir, ñu jëlaat ko, yóbbaat ko beneen dépôt bu gën a mag. De ce fait nag, li gënoon a gaaw, li gënoon a yombal liggéey, li ñu woo créer de l'économie circulaire mais aussi gagner de temps, moo nekkoon que ñoom, s'ils peuvent pas valoriser directement les déchets, ñu woo ay sociétés yu mel ni Saloum Recycling. Ñun nag dañ doon proposer que ni ci PRN yi dañ faa war a commencer installer li nga xam ne poubelle de tri la. Normalement dañoo war a séparer déchets yi. Bu ñu ñëwee, dañoo war a xam lan mooy déchet organique, ñu tegee ko de côté, lan mooy déchet aluminium, fer, ñu tegee ko de côté bu dee am na fa, lan mooy li nga xam ne mooy matière plastique, surtout matière plastique nga xam moo ci ëpp wala moom la ñuy faral di lu bëri, ñu tegee ko de côté, li nga xam mooy papier yeeg ñoom seen, ñu tegee ko de côté. Loolu non seulement mun nañu trier, loolu déjà trier nañ déchet bi, mais dina permettre ñi nga xam ne ñoo soxla matière plastique bi dinañ ko jël yóbbu ko valoriser, ñi nga xam ne ñoo soxla papier bi ak ñoom seen dinañ ko jël recycler ko, def ci leneen. Léegi loolu nag la ñu bëgg a proposer. Et de ce fait ñu am tey mbégte vraiment pour wax ni lii nii moo nekk solution bi ñu jàpp ni bis buñ ko commencé adopté ci zone centre bi, ci yenn administration publique yi, ci suñu entreprise yi nga xam ne d'ailleurs mun nañ wax ni dañu am benn responsabilité sociétale des entreprises bu ñu war respecter. Parce que tey entreprise yi fi nekk Sénégal, dañoo gis ni am na ñu ci respecté boobu loi, boobu politique, mais am na ñu ko dul respecté. Tey boo gisee entreprise yu mel ni Sonatel, ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, mais am na yeneen entreprise yu ñu mën a citer tey ñoo xam ne tey mën nañu commencer di intégrer la responsabilité sociétale des entreprises. Loolu mooy lan? Mooy yow nga xool naka nga war a mën a yow, à travers ce chiffre d'affaires bi ngay am, à travers personnel bi ngay liggéeyloo, à travers exploitation bi ngay exploiter benn espace ci réew boobu, nga ñëw génnaat ci biti, xool yan jafe-jafe la askan boobu di dund sur le plan de l'environnement, nga créer ci ay activités wala nga sponsoriser ay entreprises yu ci liggéey, lu mel ni ay reboisement, lu mel ni ay gestion des déchets. De ce fait ñoo ngi woo entreprise yu nekk Kaolack, ñoo ngi woo entreprise yu nekk ci zone centre ñi nga xam ne banqaas seen siège yi ñoo ngi Dakar, lu ci mel ne ay Sonatel, lu ci mel ne ay Casamance, lu ci mel ne ay ñoom Kirène ak ñoom seen ñu mënu citer. Ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di woo à ce que ñu collaborer ak Saloum Recycling pour que ñu installer ci seen bërëb liggéeykaay yi nga xam am nañ ko fii ci zone centre ay poubelle de tri. Poubelle de tri mooy, comme ni ma ko bëggoon waxee sax, mooy benn solution la boo xam ne dafay permettre ñu séparer li nga xam ne mooy les matières, les déchets de manière générale. Léegi nag boo leen xoolee, fer ak aluminium mun nañ ko séparer. Nga xam ne tey bu dee ci entreprise la, mun nañu jël fer ak aluminium tegee ko de côté. Nga xam ne képp koo xam da doon naan boisson wala da doon da doon da dafa añ ba pare utiliser boisson wala utiliser benn récipient boo xam ne aluminium la wala dara, mën na ko jël directement dugal ko ci li nga xam ne moom mooy poubelle de tri bi nga xam ne moom la ñu réserver pour li nga xam ne mooy matière aluminium ak fer. Bu ñu ñëwee ci fii muy matière plastique bi nga xam ne moom moo gën a andi jafe-jafe ci environnement bi, ñu koy waxaat, mun nañ ko tamit séparer, jël li nga xam ne muy sachet ndox yi ba ci bouteille yi ba ci kaw si yi ñoom seen, ñu jël dugal ko ci li nga xam ne moom mooy poubelle de tri bi, compartiment bi nga xam ne après ki koy jël si bu ñëwee day jël mbuus bi rek, jël ko, dajale ko. Après boo jëlee matière bi nii dugal ko si biir, c'est aussi pratique. Nga jël lu mel ni sachet ndox bi nga dugal ko si nii, boo naanee pare nga def ko nii. Ki nga xam ne moom mooy récupérer si mbalit bi, moom nii rek lay def. Bu feesee da koy def nii, jël. Léegi lii nii déjà moom xam na li nekk fii yëpp, day xam ne fii matière plastique moo si nekk, jël ko yóbbu ko peut-être ci dépôt fi nga xam ne moom mooy zone de valorisation des déchets. Mu nekk loolu loo xam ne tey dafay yombal liggéey ñi nga xam ne ñooy toppatoo mbirum valorisation des déchets. Buy ñëwee tam ci matière organique, pourquoi ñu bëgg a taxaw ci matière organique? Parce que matière organique, boo seetloo, muy li nga xam ne mooy restant wu alimentation yi, li ñuy faral di lekk.
Loolu nag, bu ma leen gisee ñu koy dajale, di ko dajale ak yeneen façon mbalit yi, lu mel ni papier, lu mel ni plastique beeg yooyu, loolu may waral boo leen séenee mbalit muy xeeñ, ngeen koy séen muy am benn odeur nauséabonde, muy am benn ay sax di ci am ak ñoom seen, parce que lii ay matière la yoo xam ne li nga xam mooy insectes yeeg yenn animaux yi sew sewaan yi, ñoom dañuy dugg ci biir li nga xam ne mooy pôli mbalit yi pour lekk ko. De ce fait day jaxasoo. Léegi imaginer bu ñu commencé di trier li nga xam ne moom mooy matière organique, desitu lekk yi, di ko trier, di ko tegee de côté. Non seulement lii bu ñu ko trier tege ko de côté, li ngeen di seetlu mooy mën na créer compost bu woowee ba pare, boo ko boolee ak neefere xar wala dara, mais en même temps dafay éviter li nga xam ne moom mooy odeur nauséabonde yi ñu doon faral di nemmeeku ci yenn poubelle mbalit yi ñuy am, muy suñu biir kër yi, muy ci yenn espace yi. Da ngay romb ne waaw, xet bi nag, fekk xet bi lu ko waral mooy mbalit dañ ko boole. Léegi saleté bi dafay jaxasoo ndox meeg ñoom seen, ba mu waral ñu bëgg nag vraiment ñu tourner wu vers li nga xam ne moom mooy la séparation de ces déchets organiques là. Ñu ñëw ci jeexalee ko ci li nga xam ne mooy poubelle de bi nga xam moom la ñu réserver li nga xam ne mooy papier. Pourquoi ñuy papier? Tey boo leen seetloo réchauffement climatique, bu ñu ko waxee rek, déforestation am na. Tey Sénégal am na ay forêt classée, Sénégal am na àll bu yaatu, mais nit ñi ñoo ngi dagg garab yi te reboisement bi demeewul noonu. Te li ngay gis nii muy papier, ci garab la jógee. Te lii nii yëpp ñu koy jëlee ci garab ba pare, ñu utiliser waat ko rek, sànniwaat ko ci mbalit bi, ñi lakk ko. Mun naa ne jeexital bi amul solo. Li ëppoon solo mooy am na ay entreprise yi nga xam ne mën nañu créer sachet yi, mën nañ ko jël def ci ay sachet pour récipient, pour boo bëggee dem ci supermarché, pour boo bëggee nduggi wala ñoom seen. Am na ñoo xam ne li nga xam ne mooy papier yi dañuy jël pour defar ci li nga xam ne moom mooy sachet boo xam ne nit ki mën na ko utiliser waat di ci dox ay courses. Kon bu ñuy valoriser papier, lu ñuy war a bàyyi xel la, xam ne papier nekkul nag benn yoon nga ko war a utiliser. Donc li ñuy mën a jàngat fii tey mooy dañoo bëgg a woo askanu Sénégal, surtout zone centre bi, ñu éviter li ñuy wax l'utilisation à usage unique des déchets, surtout li nga xam ne mooy les déchets plastiques. Nous devons éviter li ñuy wax l'utilisation à usage unique, maanaam matière plastique ñu koy bañ di utiliser à usage unique, utilisation benn yoon, parce que loolu boo ko defee mooy waral matière plastique dafay bëri ci dëkk bi te du am valorisation bi ci war. Donc ñun ñoo ngi woo vraiment askanu Sénégal, surtout waa Kaolack, que ñu commencé di trier seen déchets, que ñu xam ne on a derrière les matières plastiques, surtout les matières plastiques, une économie, quelque chose qui peut servir à ce que ñu mun a créer lu ñu woowee économie circulaire. Mun nañ ci defar ci produit yu am solo yu mel ni ay menuiserie plastique, loo xam ne tey mun na ci defar ay table banc, mun ci defar ay chaise, mun ci defar ay satala, ay matières yu ñuy utiliser suñu biir kër yi, loo xam ne matériel ménagère la. Mun nañ ci defar leneen ak leneen, ay tube, ay poteau en plastique, loo xalaat rek loo xam ne matière la buy duggaat ci dëkk bi, matière plastique bi moom moo koy defar. Donc ñu bëggoon vraiment ñi ci war a jàpp jàpp ci, parce que message bu ñuy lancé pour terminer cette vidéo mooy dañu bëgg que start-up bii di Saloum Recycling bi nga xam ne moo ngi def effort di proposer ay solutions, que mu mun a am ay subvention yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yor banqaas yooyu wala ñooy liggéey ci ONG international yi nga xam ñooy faral di dugg ci biir réew mi di saytu fan la liggéey bi jëm ci wàllum xeex pollution plastique ak réchauffement climatique fu mu toll, ñu xam ñun naka la ñu mën a subventionner pour que ñu mën a dooleel suñu liggéey, pour que unité de recyclage bi Saloum Recycling bi créé fi Kaolack mu nekk unité de recyclage bu mag bu mën a créer emploi, bu mën a créer un développement durable, mais itam bu mën a créer économie circulaire. Donc ñoo ngi woo vraiment le nouveau ministre Daouda Ngom, di ko wax ni ñoo ngi koy tàllal suñu loxo et que ñoo ngi pare pour liggéey ak moom, liggéey ak toute l'équipe du ministère de l'Environnement et de la Transition écologique ak banqaas yi liggéey yëpp ci dans le secteur du recyclage. Donc jaa ngeen jëf. Par rapport ak poubelle de tri yi ni ngeen ko gisee nii, am na yeneen façon sax yuñ ci mën a defar, mais boo leen déggee ñu ne prototype, modèle, boo ko déggee rek mooy da ngay créer benn modèle. Boo leen gisee nii, modèle bi ñu ko defaree nii wuute na, forme bu nekk wuute na ak moromam, mais liñ ci bëgg a wane rek que ñu am nañ ay ndaw yu am xarañteef, am ay ndaw yu am ingéniosité yu mën a defar lu mel nii, te mën nañ ci defar forme boo xalaat, mën nañ ko defar volume bu mag, mën nañ ko boole, maanaam boole ko, rattaché ko ba nga xam du déplacé wu.
Mun nañ ko tamit, mun nañ ko bañ a boole tamit. Mun nañ defar yeneen modèle yoo xam c'est circulaire wala c'est ronde, maanaam lu ko nit bëggee rek, suñu contacter, mun nañ ko defaree à sa guise, defal la devis bu am solo. Donc képp koo xam ne yittewoo nga poubelle de tri, muy ci entreprise yi, muy ci administration publique yi, muy ci ménage, muy ci espace public, mun nga ñu contacter ci suñuy numéro téléphone bi nga xam ne mooy 76 619 77 69, 76 519 77 69. Ñoo ngi fii ci fi nga xam ne mooy Kaolack, mais un peu partout dans la zone centre, képp ku ñu woo, mën nañ la livrer li nga xam mooy poubelle de tri. Mais itam boo leen di duggee ci suñu plateforme yi, boo demee tapé Saloum Recycling avec 2 A L U M, di nga gis li nga xam ne moom mooy suñu page Instagram, LinkedIn ba ci Facebook. Boo demee tamit ci suñu site internet www.saloumrecycling.com, di ko gis li nga xam ne moom mooy poubelle de tri yi nga xam ne ñoo ngi koy proposé. Merci beaucoup.